Audu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yu tedd yi toog seen télévision Darou Minane TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaaro, di leen ndokkeel ci at mu bees mii ñu dugg, muy atum 1444 hijriya. Di ñaan suñ Borom tabaaraka wa taala niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu eggalee ko alhamdulillahi rabbil alamin. Jiital ci ndokkeel gi ak ziyaar yi Seex Muhammadul Muntaqa, di ñaan suñ Borom mu yàggal ko fi lool damay ko ak wér. Waaye di ziyaare bu baax Sëriñ Bachiru Anta Ñang, borom Daarul Muxti, di ko ñaanal suñ Borom mu yàgg fi lool tànd ak wér. Di ziyaare Sëriñ Mbàkke, njabootu Sëriñ Abdourahmaan gi yépp. Di ñëw ak yéen ci seen jataay bi nga xam ne miin ngeen ko di ko ànd ak ñun, muy Daaray Lislaam. Daaray Lislaam nag jataay la boo xam ne dañ ciy waxtaan ak yéen ci ay thèmes yoo xam ne day yitteel bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ci tolluwaayu jamono. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci li ñuy tuddee Ashura, wala fi di ko wax Tamxarit. Ñu jiital benn muqaddima ci at mu bees bi nga xam ne moom la ñu dugg ak taxawaayu jullit mi ci bu duggee at mu bees. Jullit bi saa yu duggee cim at, génn cim at rek, li mu war a njëkk a bàyyi xel mooy am na meneen at mu wàññeeku ci ak dundam. Loolu la war a njëkk a bàyyi xel. Te sëriñ bi daana wax ne ku xamul fa nga, ku xamul la nga dese, da ngay góorgóorlu ci fi nga toll. Bu ko defee, bokk na ci taxawaay yi mu ci war a taxaw mooy mu def évaluation at mi mu génn, def muhasaba, xool lim ci def ci lu baax ak lim ci def ci ab safaan, lan moo ci ëpp. Bu ko defee, bu fekkee lu baax li moo ëpp, mu sant Yàlla, mu gën a góorgóorlu ngir gën ko yokk. Bu fekkee safaan bi moo ëpp nag, bu ko defee na daal di tuub te deltu ginnaaw, gën a góorgóorlu ci aw yiw, ngir bu at mi mu jeexaatee, bu ko fi fekkee jàmm, mu yëg ne moom li mu def ci am aw yiw moom moo ëpp. Loolu mooy taxawaay bi ci jiitu. Ñaareelu taxawaay bi mooy mu xalaat ñi nga xam ne doon na ànd ak ñoom ci at mii ñu génn te suñ boroom jël leen, te dem gi ñu dem tekkiwul ne dañoo yafus, waaye suñ boroom tabaaraka wa taala moom moo leen jël ci coobareem, mu fàttaliku leen te ñaanal leen. Bu fekkee boroom alal la, mu xam ni génne azaka jot na, ndax jullit bi dafa bokk ci charte yi nga xam ne mooy tax azaka war ci alalam, mooy tamaamu xawlin wa tamaamu nisaab, mooy at na ko denc am at. Kon boo yoree lu mat nisaab, denc ko at, bu at mi jeexee tam xarit teru rek, li nga war a njëkk yëg mooy génne azaka jot na, nga génne ko jox ko ñu ngi ko war a jox. Loolu des ci ñëwaat ci weneen waxtaan ci azaka ak li tax lislaam faratal ko ci noonu ak niñ ko war a génnee ak niñ ko war a jox. Bokk na ci ay taxawaayam moom jullit bi bu at mu bees teroo mooy mu yokku ay taxawaayam ci diggam ak boroomam, yokk ay taxawaayam ci diggam ak ay moroomam, waaye itam nag fexe ba lu mu daan def ci lu baax mu yokk ko, lu mu daan def ci ab safaan mu wàññi ko. Weer wi di Ashura, di weeru Tamxarit nag, di weeru Muharram, nga xam ne mooy njëlbeenu weeru atu jullit ñi, ci jamonoy Seydina Omar lañu ko tànnoon, def ko muy bidaayatu sanatil hijriya, maanaam mu tàmbali, mu doon weer wi tàmbali atu jullit ñi. Foofu itam dina am benn yeete bu ñu fi def tuuti, mooy da ngay gis ne bu atu tubaab yi te jeexee 31 décembre, da ngay gis ne jullit ñi dañuy dem di ko ànd ak yéefar yi di ko feetu, di ko ànd ak chrétiens yi nga xam ne ñoom ñoo ciy feetu ne Seydina Isa ci la feeñoon jamono, di ko feetu. Te bu weer wii bu teroo, at mii bu teroo, duñ am yëg-yëg sax na ñun suñu am bees teru na, duñ ko yëg. Day mel ni loolu nag day mel ni complexe lay nuru. Daa waroon tey bu at mii di teru, jullit ñëpp maa si xam ne ñun suñu feet nouvel an mi ngi nii di dugg si, at mu bees maa ngi nii Bu ñuy feetu fii la ñu war a feetoo. Waaye da ngay gis ne jullit ñi ñoom ñoo dàq feetu atum jàmbur, te bu seen at ñëwee doo gis sax ñu yëg ne am yëg-yëgum ne ñoom seen at mu bees teru na. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Weer wi di weeru muharram bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne suñ boroom da ko wormaal ba noppi digle ñu wormaal ko. Ba demee ci alquran, suñ boroom moo waxal boppam ne at mi 12 weer la. Kon suñ boroom moo seetale at mi 12 weer. Muy Tamxarit la tàmbale, weeru safar muy màggal, gàmmu, rakki gàmmu, rakkaati gàmmu, maamu koor, ndeyu koor, baraxlu, koor, kori, diggi, tabaski, mu juróom benni bi muy 12 weer. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Suñ boroom moo ko wax, mu ne limu weer yi 12 weer la. Waaye nag mu ne wala wa minha arbaatun xurum, am na ci ñeenti weer yoo xam ne dañ leen a warmaal. Njëkk lislaam di ñëw sax, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca jaahiliya gi, njëkk lislaam di ñëw dañoo warmaaloon weer yooyu ba dawuñ ci xare. Ku ci masaa dajeeg nit sax mu yor ngànnaay di la tooñ, danga koy jéggal ngir sëñoo xeex ci ñeenti weer yooyu. Ñeenti weer yooyu nag mooy weeru diggi ak weeru tabaski ak weeru tamxarit ak weeru rajab. Am na ko tënkoon muy du xijjatin, du xijjatin muharram wa rajabul fardi shuhurul xurum, muy ñeenti weer yoo xam ne mooy weer yi ñu warmaal ci lislaam. Weer wii nag bokk ci, di weeru tamxarit, di weer woo xam ne itam weeru Sëriñ Tuubaa la, Xaadimu Rasul radiyallahu anhu. Moom weer yépp sax ay weeram lañ, waaye daa am weer yoo xam ne nag da koo tànnoon, tànn goo xam ne am lu mu ci daan def ba tax ñu mën koo tuddee ni lii weerama. Comme ni nga xam ne weeru safar moom kenn wérantewul ne weeru Sëriñ Tuubaa la, ndax ci la génnoon tukki, tukkeem bu rëy boobee, ñëw àndaale sëriñ bu tedd bi nga xam ne ba léegi ci la ñuy xew. Waaye weer yi nag daa bokk ci weer yi nga xam ne da ciy def yu bari bari yoo xam ne da koo jagleel weer yi. La ci jiitu mooy, te gën cee am importance pour nun ñi nga xam ne ñoo ko gëm, mooy tànn gi ñu ci tànn ngir dëkkaale ak boroom, bàyyi fi weer yépp, tànn weeru tamxarit ngir ñibbisi ci Tuubaa, dellu ci boroom. 20 fan, 16 fan ci weer wi, wala 18, nga xam ne ca 20eelu guddi gi ca la ñëw Tuubaa moom sëriñ bi. Loolu lu rëy rëy la, mooy tànn gi mu ci tànn ngir ñëw Tuubaa, ngir dellu ci boroomam. Te doon na ñaan boroomam ne ko na nga def bis bi gën samay bis na doon bis bi nga xam ne moom lay dajeek yow. Kon day mel ni benn bis ci weer wi la tànn def ko muy bis bi gën ci ay bisam. Allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqaaka fii. Yow suñu borom nag da nga def bis bi gën ci bis yi na doon bis bi may dajeek yow. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne ñun tam gis na ko bàyyi xel ci weer yi, mooy gis gim ci gis leeru Tuuba. Sëriñ bi Yàlla dafa dogal suñ borom tabaaraka wa taala wonoon ko leer gi, waaye xamutoon nag fan la nekk, mu di ko wër. Fii Daarul Manaan gi, boobu ma nga Daaru Salaam ak njaboot gi, booba sancagul Daarul Manaan. Waaye fii ci saxaw gi la ñëw def fi lu mat weer. Sëñ Musaa Ka nee na am na fi lu mat weer gisul waa kër gi. Ba mu amee lu mat un mois ci saxaw gi di dugg xalwa ba ci bisu Ashura, muy 10 fan ci weer wi ñu nekk, ci la boroom Daarul Muxti yónni ndaw jox xondooy ne ko demal si mbir ci Sëñ Tuubaa, ne ko soxna Aminta Lo am na gan, muy Sëñ Mudu Mustafaa. Ah, Daaru Salaam. Guddi googee ci la sëñ bi gis leeru Tuubaa, nga xam ne fanaanut keroog saxaw gi, waaye keroog la daal di rañaan ci guddi gi dem Tuubaa. Kon gis ci gis leeru Tuubaa ci dëkk bi nga xam ne dëkk bu mu yàgg ñaan la, di ko yàgg topp, gaa yu baax yépp mel ni dañ ko doon xëccoo ak moom, waaye suñu borom tànnal ko ko. Guddi googu la ko gis, muy guddi 10 fan ci weeru Tamxarit, muy ngëneel lu rëy ci noonu. Li ma tuddoon léegi muy feeñ gi Sëñ Mudu Mustafaa feeñ itam, moom itam du lu rëy, ndax Sëñ Mudu Mustafaa bi mu feeñee daa am lu mu def, lu rëy lu mu indi ci sëriñ bi. Ndax nun ñëpp xam nañ ne sëriñ bi amoon na ñu jiitu Sëñ Mudu Mustafaa ñu baree bari ñoo xam ne dawuñ toog. Waaye bi mu sañcee Daaru Salaam, Ci la sëñ Moustapha ñëw toog fi ba doon xalifaam, sëñ Fallu topp ci ba ñu jëles ñëpp topp ci. Moo tax bi muy ñëw Tuubaa nga dégg muy wax ne alhamdulillahi alladi alhamdulillahi alkarimi zil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani. Maa ngi sant Yàlla ci def gi ma def nga xam ne soxlawu ma lenn lu dul farata ak sunna, waaye maa ngi koy sant nag ci tàqale gi ma tàqale li ma doon gàllankoor. Loolu bari mën nañ ko ci jàngat, waaye bokk nañu ko li gàllankoor yi ma amoon mooy njaboot gu toog, njaboot gu fi toog. Bi mu sañcee Tuubaa nag ci la am loolu, Sëñ Moustapha ñëw daal di toog. Da nga dégg Sëñ Musaa Ka di ko taarix li wax ne bisub juddoom ba yawma Ashura la Bàmba gis Tuubaa mu leer waraa a. Xam bis bi mu juddoo moom Sëñ Moustapha rek la borom Tuubaa gis Tuubaa. Bokk na ci ngëneel yi wala jagle yi suñu borom defal ci weer yi mooy feeñ jamono Sëñ Abdul Xaadir. Sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy imaamu imaam yi, moom mi nga xam ne keroog bi mu feeñee ca Daaru Salaam, ca Ndaam, Daaru Alimul Xabir, fekk borom Tuubaa mi ngi woon Njaareem, yónni borom Daaru Muxti ne ko demal joxal ma ko aw tur, tudde ko Abdul Xaadir. Fekk ngay dem bay dellusiwaat ku la fi gis ñu jéggal ko. Borom daaru nee nañ bi mu ñëwee ba tudd ba noppi am na 3 mois ci àll bi, fu ne mu dem fa ngir bëgg ñu gis ko rek, ngir ñëpp mën a tàggoo bàkkaar, ñëpp mën a mucc ci sawara, ñëpp mën a texe ci yërmandeem jooja. Loolu ci weer wi la xewoon. Loolu ay jagle la yoo xam ni maanaam sëñ bi am na ko ci weer wi. Sëñ bi da koo tànnoon moom weer wi mu doon weer wi nga xam ne ci lay tàmbali xasida yi muy tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñun ñëpp xam nañ ne sëñ bi dafa mujjoon xaaj ay jamonoom ñaari xaaj. Juróom benn weer yi da ciy tagg yonent bi, yeneen juróom benn di ci julli ci moom. Xasida tagg yi nag mi ngi ko daan tàmbalee Muharram, muy weeru Tamxarit, ba ci Jumaada Thaniya, muy weeru maamu koor. Ba demee ci mbindam wax na ko: hadiyati ila jumaada thaniya min al muharrami al qutuufi daaniya min rajabin ila intihaadi al xijja lahu alayya salawaati al xujja. Nee na addiya yi ma jox yonent bi, tagg yi ma koy jox, maa ngi koy tàmbalee Muharram ba ci jumaada thaniya, maa ngi koy tàmbalee ci weeru Tamxarit ba ci weeru maamu koor. Julli yi may julli ci moom maa ngi koy tàmbalee weeru rajab ba ci weeru tabaski. Kon ci weer wi lan tànn di ci tàgg, di ci def xasida yi nga xam ne moom lan tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bokk na ci biñ ci mujjee te muy bu am solo, muy jàmbaaram ja maam Cheikh Ibrahima Fall, ci weer wi la tànnoon moom itam ngir wuyu ji boroomam tabaaraka wa taala. 13 fan ci weeru Tamxarit la génn àdduna ca Njaareem, ñu jël ko indi ko Tuubaa. Moom itam muy ngëneel loo xam ne ci weer wi la xewe woon. Kon weer la boo xam ne daa fees dell ak calendrier yoo xam ne noonu buñ ko doon bàyyi xel day mel ni doy na sëkk ñu ne mooy weeru murid yi ginnaaw weeru màggal. Te sax doy na sëkk rek ngëneelam ñu ne mooy préparation màggal Tuubaa. Maanaam boo xasee dugg rek day mel ni màggal gaa ngi nuyoo. Te nag murid yi moom màggal gi rek lañ am. Lu mën a xew weer yëpp dafay jaar di jàll, waaye wenn weer képp la ñuy bàyyi xel, muy weeru safar. Muy weer wu am solo nag, am bis yu am solo yu ci nekk, ñaari bis yoo xam ne yu am solo la. Mu ne bis bi ñuy tuddee Tasu'a ak Ashura. Tasu'a mooy juróom-ñeenteelu fan ci weer wi. Moom nag daa mel ni ñun liñ ci xam mooy togg ay cere di ci jëfandiku. Loolu moom mën nañ ko ci lool. Nga xam ne moom bu ñëwee dañuy daal di defar bernde yi, cere yi, di ci jëfandiku. Loolu lu am solo la. Waaye Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa mbébétoon ne bëgg naa koo woor, ndax dawu ko woor. Waaye nag at mi mu fi mujjee daa waxoon ne la in baqitu ila qaabilin la asuumanna taasia, bu ma fi nekkaatee ba déwén de dinaa woor juróom-ñeenteelu fan bi. Ndeysaan far ca weeru gàmmoo rek ca la daal di wuy ji borom tabaaraka wa taala. Ashura nag muy fukkeel bi moom da ko daan woor, ko daan woor. Aïcha soxnaam su baax sa radiyallahu anha nee na yonente bi daa fekkoon yéeféer yi di woor yawma Ashura, di woor fukkeelu fanu Tamxarit. Ba mu ñëwee Madina mu woor ko, mu koy woor ànd ak ñoom di ko woor ba noppi di digle ñu woor ko, waaye waxutoon sabab bi nag moom Aïcha. Waaye Abdullah ibn Abbas moom moo ñu nettali, wala Abdullah ibn Abbas moom moo ñu nettali nañu yonente bi mu ñëwee Madinatul Munawwara dafa gis yahuud yi di woor 10 fan ci weeru Tamxarit. Mu laaj leen ni leen lu tax ngeen di ko woor?
Ñu ne ko ci la suñ borom musaloon waa banu Israil ci seen noon ba muy Firawna. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne leen man maa leen gën a yee ci Muusa, daal di koy woor, daal di digle ñu woor ko. Kon sabab bi tax ñu koy woor mooy suñ borom dajee defaloon ab jaamam xéewal gu rëy rëy ak njabootam daan ko màggal, daan ko màggal. Moo tax boo déggee fii borom xam-xam yu gàtt yi naan waree suta màggal bis, waree suta fàttali nangam nangam, loolu ak ñàkk xam-xam la. Ndax lii kilifa moo ci defoon biir, suñ borom defal ko ci xéewal bu rëy ak njabootam doon ko màggal, yonente bi ñëw ne leen gënu leen maa yee ci moom, maa leen gën a yee ci moom, ànd ak ñoom di ko màggal di ko woor. Loolu ab taxaw seetlu la. Bokk na ci njariñ yi nga xam ne nag woor ko am na ko. Yonente bi moo wax ne ginnaaw weeru koor li gën ci bis bi ñuy woor mooy nga woor ko ci weer yi di weeru tamxarit, ginnaaw weeru koor. Afdalu siyam ba'da ramadan shahrullahi muharram wa afdalu salaati ba'da al faridati salaatu layli. Nee na ginnaaw julli farata yépp nag julli yi ci gën mooy julli guddi, xaar ba ni ñëpp nelaw nga jóg di naafila. Mel nii dañ koo laaj ne ko ku woor bis boobu di fukki fan yi lan la la suñu borom di defal? Mu ne moom yonante bi alayhi salaatu wasalaam mu ne siyaamu yawma ashura inni ahtasibu ala llahi ay yukaffira sanata allati qabla. Man dey yaakaar naa ci saa borom ne képp koo xam ne woor nga weer wii, woor nga bis bii di fukki fan yi, saa borom na la jéggal bàkkaaru at mii nga génn. Kon at mi nga génn ni ñu def ci ay bàkkaar yëpp yëpp yëpp, boo waree benn bis bii suñu borom jéggal la ko. Kon loolu yaakaar naa ngëneel mënu koo féete kaw. Woor benn bis ñu jéggal la bàkkaaru atum lëmm. Bis boobu nag daa am ay xasaais, daa am ay jagle, ay jagle yu bari yoo xam ne saa borom na cee yàgg a teral ay jaamam moom bis boobu. La ci jiitu mooy sun maam Aadama. Sun maam Aadama suñu borom du ko bind moo soxnaam sa Xawa, ñu wax ne ci faaru càmmoñam la rocc ci genn faar bind ci Awa. Moo tax yonent bi doon wax ne jigéen ñi dañ leen di bind ci ak faar, moo tax ñu dëng faar bi mu lunkee noonu. Nee na benn moo ci nekk rek, benn nga jubbanti ko wala nga bàyyi ko noonu. Jubbanti gi nag mooy nee na nga wàcc ko, boo ko bëggee jubbanti day damm. Ak faar moom boo ko bëggee jubbanti rek mu damm. Moo tax fi mu ne Sëñ Fall daana wax ne jigéen moom lu mu baax baax ñaar yi moom day ne ci moom, day mën a tooñ, day mën a laaj, kenn mucc, day mën a tooñ, day mën a laaj. Moo tax ba suñu maam Aadama daa suñu borom du ko bind dugal ko àjjana, ne ko may naa la àjjana yépp nag, yépp yaa ko moom, ba mu des lenn laa la tere muy genn garab gi. Garab gi daal na ko fi bàyyi moom, garab gi na ko fi fakulaa minha, fenn mu ne fakulaa min haysu shi'tuma wala taqraba hadihi shajarata fatakuna min az-zalimin. May naa leen lépp waaye garab gi bu leen ko jege, bu ngeen ko jegee di ngeen ma tooñ, loolu leen suñu borom wax. Léegi nag Iblis mi nga xam ne moom naka jekk suñu noon la, suñu jàmm rek la bañ, moom daal di fexe ba ñëw ci Aadama ne ko nooy lekk ci garab gi, boo ko lekkee suñu borom dina la, maanaam suñu borom daa am lu mu bañ ci yow, daa am dala iñaane li nga nekk, ndax fi ne nii boo ci lekkee di nga am ñaar dina la daal. Mooy garab la goo xam ne sajaratul xuldi la, garab boo xam ne boo ko lekkee danga fiy des ba faaw doo dee. Doomu aadama daa bëgg a dund. Ñaare boo mulkin laa yeb la, da ngay nguuru ba faw, sa nguur du ràpp, mooy da ngay gudd fan, da ngay nguuru ba faw. Léegi nag ñu wax ne Aadama moom sax daa lankoon, waaye soxna sax moom moo ci lekk. Aadama moom bi mu lekkee ba fii neneen ci la tiit, daal di koy gëqaat, waaye yàbbi ko, soxna sax moom daal di koy jàllale. Parce que maa dégg borom xam-xam buy wax ne sëñ Mansour Sy, boo gisee góor ñi seen fii am kii bi, pëj bi, maanaam la Aadama lekkoon bu agsi fii moo tax góor ñi am lii. Mais jigéen ñi tax ñu gis baax mooy liñ lekkoon ba mu jàll ci seen biir mooy génn, nga xam ne hasard amut. Léegi nag bañ ca lekkee nag suñu borom da leen a sanctionné ñoom ñaar, mooy da leen a dafa jekk-jekk rek daal di leen nii teraanga ji ñu amoon ñëpp suñu borom dindi ko. Seen yére yi moo njëkk a daw bàyyi leen fa, yére yi ñu soloon, ñu jël ay xobi garab di ko nëbbu ci seen awra yi. Suñu borom daal di leen wàcc adduna. Adama nag saan ñuy tuub di jooy jooy yu metti, rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Yow Yàlla, boo xam naa ne ñoo tooñ suñu bopp, Xam naa ne boo nu jéggalu te yërëm ñu, dinañ bokk ci way perte yi. Bis bii la ko suñu borom jéggaloon, muy bisu Ashura. Seydina Nuux moo ne ci àdduna 1000 at yu manqué 50 di woote. Ñam doon woo lànk ba pare di ko lor lor yu metti. Mu dem nag ba xam ne ñii moom duñ gëmati Yàlla, ndax lim def, énergie bi mu dépassé ci woo leen ak soññ leen seen borom ngir ñu gëm Yàlla, dem na ba xam ne ñi moom duñ gëmati. Mu xëy na suñu borom: laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyara. Tey daal suuf bu fi bàyyi kenn kenn kenn, ndax innaka in tazarhum yudillu ibadak, boo leen fi bàyyee dañuy réeral sa jaam yi. Wala yalidu illa fajiran kafaara, du ñu jur ay yéefar li ñuy jur, ay yàqkat li ñuy jur, ay kàccoor li ñuy jur. Suñ borom ne ko: yow kon da ngay defar gaal. Mu defar gaalam. Ba gaal gi noppee, mu ne ko: wool sa ñooñ yépp ngeen dugg ci gaal gi. Mu woo ñooñam, ñu dugg ci gaal gi. Suñ borom daal di bënn suuf seek asamaan si, ndox mi di wal fu ne, ndox mi dafa jóge jox tuufaan. Booba mbooleem àdduna bépp suñu borom da koy effacé lépp, ñëpp ñoo faatu. Seydina Nuux nag ne ca kaw gaal ga moom nitam ña ci njàqare lu rëy, xamuñ fu ñuy mujj. Gaal gaa ngi daw ci kaw ndox mi, gisuñ fenn fuñ teer, ndax àdduna bépp am ndox la. Bis bii nag la leen suñu borom teerloon ca kaw doj wa, wastawa alal juudi. Gaal ga dem ba ci wenn doj rek, mu daal fay teer, doj wu yaatu nga xam ne mën na ñoo ne ci biir dafa def seen dund ñu mu ware. Bis bii di 10 fan ci weeru Tamxarit la amoon. Seydina Moussa ci la ko suñ borom defaloon xéewal gi ma doon nekk léegi, muy bi ko Firawna di topp, ñettamal ko moom mbooloo ma ñuy daw. Firawna ànd ak mbooloo mu bëree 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 bëri, nga xam ne bu ñu leen jotoon dañ leen faagaagal. Léeg-léeg ndeysaan nitam ñi daal di gestu ne ko: inna la mudrakun, ay waaye dinañu jot, waaye Firawna nañu jot. Musaa ni leen: kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, saa borom mi ngi ñuy gis te ñun la àndal te dinañu gindi. Ba mu ñëwee nag ba sës ci géej gi, nga xam ne nag moom léegi moom la des mooy xaru dugg ci géej gi wala Firawna jot leen ray leen. Suñ borom ne ko: jëlal si yoon yi nga dóor ko ci géej gi. Waaw, awhaynaa ilaa Muusaa an idrib bi asaaka al bahra fanfajara fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim. Suñ borom ne ko: dóoral sa yat wi ci géej gi. Mu dóor yat wi, géej gi daal di xar fukki xar-xar ak ñaar. Comme waa banu Israël fukki famille ak ñaar lañu woon, famille bu ne jaar ci benn xar-xar, benn yoon ci biir géej gi. Léegi Firawna moom ci ak ndofam, ba mu ñëwee ba agsi foofu ci géej gi, sàmm waññeeku, mais mën na di leen topp nag ci biir géej gi ci yoon yooyu. Mu rëtal ay fasam topp leen ci yoon, dem ba ci biir ndox ma, suñu borom daal dagg yoon yi, mu daal di lapp moom ñooñam. Bis bii ci la amoon, muy 10 fan ak 10 fan ci weeru Tamxarit. Seydina Isaa ci la juddu woon, muy juddu gu yéeme goo xam ne ba tey histoire da koy fàttaliku, muy ku juddu am ndey te amul baay. Suñ borom nee na: maa yebal malaaka mu ñëw ci waajuram mu jigéen, walal ma ci ak ruux, mu daal tollu diggante ci sansa daal di am doom, muy Isa alayhi salaatu wassalaam. Fa arsalna ilayha ruuxana fa tamassala laha basharan sawiya. Waaye itam Seydina Yunusa ci la génne woon ca biiru jën wa. Yunus, suñu borom da ko yónni woon ci ab dëkk muy woote, ba mu yàgg mu découragé, daal dugg ci ne day génn dëkk ba, ndax fii mi ngi woote waaye kenn faalewu. Suñu borom nag, comme amul ndigalul suñu borom nag, suñu borom di ko seetaan. Ba mu duggee ci gaal gi, dem ba ci biir gaal gi di trembler, maanaam di yëngutu yëngutu metti. Am benn bu xaaw bu ne ci biir gaal gi daal di wax ne gaal gi daa am jaam buy daw sangam bu ne ci biir gaal gi, bu ñu ko génne woon gaal gi day këpp, te bu këppee ñun ñëpp ñooy faatu. Ñu ne aw nu ñuy def? Mu ne nañ ko tegoo bant, ku bant bi daal ñoo xam ne yow la, ñu génne la, ñu sànni la ci ndox mi. Ñu tegoo bant, mu dal ci Yunus, ñu tegaat mu dal ci moom, ñu jël ko sànni ko ci ndox mi. Aw jën daal koy wan na dem toog fële jàpp boppam. Moo tax suñu borom ku yéeme la. Aw jën moo ko wan mu ne ci biir jën wi di dund, jën wa daal di dem moom seet place bu baax mu toog fa ci digalul suñu borom. Waaye moom itam xelam dem ci Yàlla, mu tàmbali di ñaan suñu borom, di ko sàbbal: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin, di ko wax ba suñu borom wax nañ ne 40 jours am na ko ci biiru jën wi. Jën wi bis bii di bisu Ashura ci la suñ borom digaloon jën wa ne ko nag na ko génne, mu daal di koy gëq, mu daal di génn. Suñ borom nee na lawla annahu kaana min al musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Bu fekkoon ne Ba mu nekk ci géej, ci biir jën wa fàttaliku ma di ma sàbbal, kon fa laa koy bàyyi ba bis penc ma doog ko génn. Bis bii ci la amee woon muy xéewal koo xam defal na ko beneen sang muy Seydina Yunus. Seydina Daawuda moom day wax ne daa am ku ñëwoon ci moom, ñaar ñëwoon ci moom di am di àtte, mu am nu mu ca doxale ca àtte ba, waaye suñu borom daal di koy jajj, mu di ko jooy jooy métte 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 ay at. Bis biir suñu borom tànnoon ngir jéggal ko ca bàkkaar boobu mu defoon. Seydina Yusuf moom ay mbokkam ñoo ko jëloon sànni ko ca biir ak bënn ab teen bu yàqu, ñu jël ko sànni ko ci ngir lan? Dañoo waxoon ne suñu bàyyi moom la gën a bëgg, kon nag nañ ko sàkkal pexe. Dañ ko fa sànnee am njëgg muy commerçant yoo xam ne dañ doon dem Égypte, ñoom ñoo ko fa romb teen bi ne teen bi xañ na mu am ndox, nañ fi dugal suñu baag ba xam bu amee ndox ñu mën cee duy suñuy mbànd yóbbaale. Bañ dugalee baag bi rek Yusuf jàpp ci, ñu xëcc di xëcc ci xëcc ba mu ñëw, ñu gis ko muy xale bu rafet. Yaa bushraa hada xulaam, kap gisoon daal di oonaa suñu mbégte tey de xale bu rafet lañ gis ci géej gi, ci teen bi. Bañ ko génnee bis boobee mooy bisu Ashura, yóbbu ko Misra muy Égypte, jaay ko fa ab jaam, Yàlla def mu mujj doon buuru dëkk ba. Seydina Ibrahim daa am benn buur bu mu nekkaloon ki wax Namrud, ab sa kàccoor bu rëy rëy la, ab saay-saay la. Namrud moomee daa xëy benn bis daal ne day lakk Ibrahim, da koy sàkkal pexe. Fekk Ibrahim ba feeñ jamono rek daal di wuuteeg ñoom ci ay xalaat, muy gëm Yàlla te ñoom ay yéefar la ñoon di jaamu xërëm. Benn bis mu ñëw ci seen jaamukaayu xërëm bi, daal di jël aw xepp, xërëm yi ndaw yépp mu daal di leen toj, jël xepp li daal di koy wékkal xërëm bu mag bi. Léegi nag bi ñu ñëwee lañ njëkk a wax mooy kan moo def lii, ku def lii? Am ko ne am na nguur suñuy wax Ibrahima fii de, nguur suñuy wax Ibrahima gis naa mu leen tudd lu baree baree bare. Namrud ne nañ ma ko wol. Bañ ko woyee mu ñëw, Ibrahima ne ko bal faalu kabiruhum haza fasaluhum in kaanu yantiqun. Waaw, seen waa ji ku mag kii moo rey yoon na wii, laaj leen ko, bu ma lay wax mu tontu leen. Ñoom seen jëm bopp ci li njëkk xalaat mooy seen xel mooy ndekete moom kii mënul boppam dara, mënut a aar sax ñu ndaw ñi ñu ko bàyyeel ba leen aar ñoom, bu pare mënut a wax ak ñoom ngir wax ne moom Ibrahima moo rey, moo toj xërëm yi am déet. Waaye ci sens rek buur ba daal di mer, daal ni nañ ma woon mbooloo mépp ñu teew, ñu indil ma Ibrahima. Ñu woo waa dëkk bépp ñu teew, ñu indi Ibrahima, mu daal tàllu ab puur, taal ko bu puur, wax nañ ne lu dox diggam ak asamaan si day lakk, day daanu ci biir ngir tàngooru metti. Mu taq Ibrahima ci ak mbaq, ñu wëndeel ko moom xiir, ñu sànni ko ci biir sawara wa. Bi mu duggee mi ngi fekk suñu borom wax ak sawara wi naan ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima, yow sawara wi na nga sedd guyu doon jàmm ju ne bay ci Ibrahima. Bi mu ñëwee dugg ci sawara wa dara jotu ko. Bis bii la woon, muy 10 fan ci weeru tam xarit. Ñaar gi nii ñoo xam ne kenn faatawuñ ci kaw suuf, muy Seydina Idrissa. Téere day nettali wax ne suñ borom da ko daa ñaanoon suñ borom ne ko dama bëgg gis àjjana, dama bëgg gis àjjana. Suñ borom ne ko waaw, mën ngaa ànd ak Jibril mu yóbbu la. Ba mu àggee dugg di génnaat. Comme suñ borom du ko waxoon ne ko nga dugg te génnaat, mu dugg génnaat. Su génnaatee daal ndax Jibril la ko daal lu ma fàtte ci biir. Jibril ne ko kon demal jële ko, mu duggaat rek daal di lank ba ci génn balay ma nga fa ne moom noonu la ko téere yi nettalee. Isa moom suñ borom du ko yëkkati ruuxam moom itam yóbbu ko. Ñoom ñaar kenn faatewul ci kaw suuf. Ci la suñ borom itam jéggalool Seydina Daawuda, wax naa ko léegi, waaye ci la daan tànn di ci habillé kaaba gi di sens yi ba léegi nii fi ne nii fan yii rek maa ngi gis publication yi, ci la ñuy tànn buy bëgg a ñëw di ci defal kaaba gi meneen mbubb mu bees chaque année. Am na ay jëf nag yoo xam ne dañ ko ciy digle, jëf yoo xam ne yépp boo ko xoolee di dellu ci ak jaamu Yàlla, dellu ci sunna. La ci jiitu mooy julli. Julli sëñ bi tënk na ko ci ay bayit: sawmun, salaatun, silatun wa xuslu, Sadaqatun taqlimu zufrin kuxlu iyaadatul maridi zawru alimi wa mashu rasin li yatimin salimi qiraatul ixlaasi alfan wa sabat tawsiuna ala al iyaali bay wafat. Ñu fukki yëf ak ñaar yoo xam ne moom lañ digle koo def ci bis bi. La ci jiitu mooy koor. Wax naa léegi koor gi njariñam, yonent bi wax na ne ku ko def ñu jéggal la bàkkaar yi at mi nga jiitu. Julli gi itam daa am ni ñu koy defee, mooy ñeenti rakka lay doon, rakk bu ne nga jàng faatixa benn yoon, lixlaas 15 yoon. Ñeenti rakka, rakka bu ne faatixa benn yoon, lixlaas 15 yoon. Boo sëlmalee nga wax xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'mal nasir, nga wax ko 70 yoon. Après nga jàng ñaan gi ki tàmbalee subhaana rabbi mil amizanil fada wa muntaali ilmu mablixa rida ba mu jeex, nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Bokk na ci liñ ci digle mooy sangu. Boo xëyee nga sangu. Sangu yi nag mooy sangul farata, ñu ngi sangoo farata. Ginnaaw boo sangoo saabu ba noppi, bu la neexee nga daal di sangu farata, digle nañ ko ci. Digle nañ ci saraxe. Saraxe boo xëyee nga jël la am solo, seet miskin wala faqir nga jox ko, koo xam ne aji néew doole la, nga génne ab sarax jox ko ko. Bokk na ci li ñu digle mooy lewi say we. Lewi say we moom te digle nañ ko ci bis bi. Bokk na ci li ñu digle mooy tusngalu, moom itam digle nañ ko ci bis boobu. Loolu lépp nag bu ci ne mënoon nañ cee taxaw, parce que dañoo am problème mu temps, mais bu ci ne mënoon nañ cee taxaw. Ay njëriñ yu am solo la am ci lislaam. Bokk na ci seeti ku tawat, seeti ku tawat, ku feebar nga dem seeti ko, lu am solo la. Maa ngi koy wax barki démb rek, seeti ku tawat nag Sénégal yi ñu koy defee daa normal, da baaxut. Bokk yi ku tawat boo koy seeti da ngay am teggin yoo xam ne dañ ko caa sàkku. La ci jiitu mooy booy dem nga yéene ci ak jaamu Yàlla, ndax lépp lu nit def yéene ci ak jaamu Yàlla, jëfi aada lay doon, mën a caa bañ a am suñu borom. Boo demee nga bañ faa yàgg, toog fa di ko waxloo rek ci ko tawat, te wax ju bari baaxul ci moom. Booy dem itam am ñoo xam ne day jël am mbuus duy ko ba mu fees dell, ay pomme, ay orange, ay banana, ci xaj na du ko mën a jëfandikoo. Loolu boo ko defoon ay koppar daf ko sa poos, boo demee jox ko, mën na ko jënd ordonnance wala mu jënd ko li mu bëgg, li mu bëgg. Bokk na ca boo demee nga defal ko, defal ko. Defal ki mooy nga ne ko lii de du dara, lii du dara. Gis naa ñu bari ñoo xam lu metti metti nag, gis naa ñu bari ñoo xam ne daloon na leen te fi nii ñi ngi dox seen soxla, wér nañu. Maanaam delloo si xelam, delloo si xelam. Léegi gis ñoo xam ne yi dem sëñ ndeysaan seeti ku tawat yokk feebar ba, ak naan ko diw de lu mel nii ko daloon waaye daa mujj génn àdduna, ko day mel ni dee yaa ko rey. Wala nga àgg sëñ bi toog fa di wax wax joo xam ni doy na waar, mën naa yokk feebaram. Bokk na ci mooy nga delloo ko ci suñu borom, xamal ko ne lii ku dul Yàlla mënu la ko teg. Am ñoo xam ne dañuy ñëw nag naan la lii da nga war nañ ci maaman yi, ndax boo yeexee dañ laa liggéey. Bu ko defee yaa ngi dugal ci moom ak ñaaw njort ci boppam, yaa ngi dugal ci moom bokkaale sax, yaa ngi dugal ci moom lu ne. Loolu itam ëpp naa def. Yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne kuy seeti ko tawat war na ko bàyyi xel. Ziyaare ji boroom xam-xam yi nag bokk na liñ ci digle, suñ bi digle woon nañu ko, wazur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhum lillahi jàlla kulla xiin. Na ngeen di ziyaare gaa yu baax ak boroom xam-xam yi te ngeen leen di liggéeyal, di barkeelu ci ñoom, di sàkku seeni ñaan. Bokk na ci raay boppub jirim. Jirim mooy ku ñàkk baayam, koo xam ne baayam daa génn àdduna bàyyi ko fi. Bis boobu dafa am li ci lu am solo ci nekk, mooy bégal njaboot gi. Ñëpp nekk ak seeni waajur, moom gisut waajuram, nga woo ko jël lu am solo. Raay bopp bi ngay raay bopp bi màndargam yërmande la ci moom. Moom mu yëg ne maanaam widd bi ne ci moom, nga xam ne ndeysaan ñëpp a ngi seeni waajur, moom gisut waajuram, ñu bari woo ko, mu ñëw ñu raay boppam jox ko dara. Loolu dina am lu mu def ci moom ba mu yëg ngeen yërmande koo xam ne nit ñi am nañ ko ci moom. Bokk na ci jàngal Lixlaas 1000 yoon, moom tamit bis bi lañ koy def. Bis bi am na ñoo xam ne bu guddi gi lañ koy def, waaye bis bi moom lañ ko diglee. Léegi des nag mooy yaatal ki sa njaboot, mooy nga berndeel leen, berndeel njaboot gi, yaatal leen, yooyu yëpp dañ ko cee digle. Sëñ bi nee na sangu gi day waral, day musle ci at mi ba doo ci feebar, sangu ci bis boobu. Nee na saraxe day musle ak ñàkk ci bis bi, day tax ba doo ñàkk boo ci saraxee. Lewi say we da lay musal ci gaana, jàngoro jooju ñuy wax gaana.
Tusngalu da lay musal ci cilmaxa. Bu ko defee raay bopp jirim, nee na boo ko defee day tax at mi doo ci doon ab jirim yow. Yaatal ci sa njaboot day tax suñu borom yokk sa wërsëg. Kon ji jëf la yoo xam ne bi ci nekk am na loo xam ne dala koy jariñaat ci àdduna. Kon yooyu yu am solo la yoo xam ne dañ ko digle ci bés bi. Am na nag yu am solo yoo xam ne ay jëfi aada la yoo xam ne dañ ko fay fekk muy jëfi aada, mag ñi daan ko def muy lu am solo. Am ci yoo xam ne nag moom daa dëppoowut ak lislaam. Am na luñ daan def li ñuy tuddee laaj reeri tam xarit, ba léegi sax am na ñu koy def. Loolu benn acte bu rafet la woon boo xam ne ñaareel yi dañuy fekk seen mbokki aawo yi di leen laaj reer tam xarit, ñu leen koy jox. Loolu ci aada day lu rafet. Bu ko defee ñaareelu ko yëpp daje dem fekk seen mbokki aawo yi di leen laaj, ñu di leen jox. Loolu lislaam du ko buñ ko defee ci kaadaru rafetal rek, lislaam du ko bañ, ci aada yi mi rafetlu lay bokk. Bokk na ci bernde yi ñu ciy def, ci togg ñu ci def ci bis bi, rawatina ci guddi gi fii Sénégal. Xañ na li ci xaw a doy waar rek mooy ñu jàpp ne cere rek lañ ci war a def, nga xam ne daa mel ni togg ci leen lu cere day mel daa arab dina. Loolu tam bu ñu ko defee day doy waar. Maanaam loo mën a berndee rek ba berndeel jaboot gi rek baax na, moo xam cere la, moo xam leneen lu mu doon. Bokk na ci itam taajabuun. Taajabuun moom la ñuy tuddee taajaboon. Taajaboon donge yi ñoom ñoo ko daan def, dañ ci jàllale message yu am solo ci bis boobu, daañ ci yalwaanaale, ndax donc moom sañ naa yalwaan. Bu ko defee dañ ci daan wax ay baat. Ba demee ci suñ borom tabaraka wa taala, suratu nañ mi moom moo indi baat boobu: afa min hada al xadisi taajabuun wa tadxakuuna wala tabkuun. Ndax waxtaan yi mu leen waxtaanal, ndax dañoo nekk lu baree baree bari ci ay yonente yi fi jaaroon ak ay boroomi doole yi fi jaaroon, ñoom ñëpp fuñ mujj mooy rek ñee ca baaxoon suñ borom defal na leen xeewal, ñee ca bonoon suñ borom alal na leen. Mooy ndax waxtaan yi ma la waxtaanal ci saar yëpp, ndax doo ci yéemu, du ci yéemu, waaye ngay reetaan, ngay reetaan te doo jooy. Maanaam baat boobu nag la dong yi jël te doo ko taajabun, mooy di ci wax ay baat yu baree bari. War nañ mi jeex isa xawee jeex, xam ne Abdou Jàmbaar Njaay jóge ci asamaan daanu ci sabruum ne la julli nga am nga ne déedéet, la woor naa woor nga am nga ne déedéet, natt nga azaka am nga ne déedéet, fu ñu ko jagat jëme te sawara sax. Nga xam ne safaan bi itam bu ñëwee sa kër ne la julli nga nga ne waaw, woor nga nga ne waaw, natt nga azaka nga ne waaw, danaan jagat leen ko, fu ñu ko jagat jëme xanaa àjjana. Nga xam ne ñi ngi différencier ñaar yooyu. Kii jaamu Yàlla, dongo yi ñi ngi wax ñi ngi leen kon booy jaamu Yàlla, malaaka bu ñëwee ci yow da lay bégal ne nañ yóbbu aljana. Bu jéemul Yàlla nag, malaaka mi ñëwee, wal iyaazu billahi, da lay jagat yóbbu sawara. Nga xam ne loolu moom lañ ci daan jàllale, muy message yu am solo. Bu ko defee léegi nag am na lu ñu ci dugal loo xam ne bokk ci woon, mooy ay góor ak jigéen ànd, góor ñi sol yëfi jigéen muy lu xaram, jigéen ñi sol yëfi góor muy lu xaram. Yonent bi moo waxoon ne suñ boroom rëbb na kuy nuru nuru lu góor, góor guy nuru nuru lu jigéen, ak jigéen guy nuru nuru lu góor. Bu ko defee ñu tànqal nit ñi di wër, di tëgg, di fecc, di maanaam def yooyu ñuy def. Léeg-léeg sax ñu def ko direct ci ay télévision. Loolu lépp itam loolu bokk ci woon, doon tuñ cosaan la. Am yoo xam ne jëf yoo xam ne moom sariya da ko mas a ñaawlu moom, donte nag yu baree bari man li ma koy dégg bëreetul, mel ni këpp. Këpp moom tamxarit gi jàll nag dégg naa ko, dégg naa fi këpp. Këpp moom daa dàqonteeg teggiini lislaam. Mooy lekk ci bool ba noppi, jël bool bi nga doon lekkee, jël ab jalub suuf ba mu jalo, nga kol kol kolub cere teg ca kaw jal ba. Bool bi nga doon lekkee nga koy yëkkati ba ca kaw di bàyyi muy daanu, di ñaan say soxla. Dama jàpp ne xanaa foofu moom Yàlla dafa wuyu ak ñaan, ndax di def loo xam ne ak ñàkk teggi la suñ borom pare ne da ngay ñaan say soxla. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne xañ na cosaan yi nga xam ne lislaam du ko rafetlu ci la bokk. Wax naa léegi ne cosaan day ñaar: am na cosaan boo xam ne lislaam da ko nangu, am boo xam ne lislaam da ko ñàkk nangu ngir daa dàqoon teggi ni lislaam. Këpp bii ci la bokk.
Bokk na ci itam daanaa gis ñuy fanaanal kolkolub cere ci bool bi ñu doon këppee bu ñu xëyee ni nit ñi kaa leen sëlmu ci, daanañ ko def. Bu ko defee bu ñu naan sëlmu ba noppi di xool jant bi ne day Faatumata Bintu day fóot yu mel noonu, nga xam ne doo xam sax fu mu jógee. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne daanañ ko ci def te lislaam xamu ko, rafetlu ko. Kon mi ngi noonu, Tamxarit di bis ba am solo, di weeru am solo njëkk, weeru am solo muy weer bi nga xam ne mooy weer yu njëkk ci at mi. Wax naa xew-xew yu bari ci xew te ñun murid yi ak jullit yi nga xam ne bëgg nañ Sëñ Tuubaa di ci fàttaliku ñëw sëñ bi Tuubaa ak xew-xew yi nga xam ne jagle suñu borom jagle ci weer wi. Ñëw naa ci jëf yi nga xam ne dañ koy digle ñu war koo def ci bis bi muy bisu Ashura. Ñëw naa ci bis yi nga xam ne jëfi aada la yoo xam ne lislaam xañ na bañu ko ngir dara lu ñaaw nekku ca, ak yi nga xam ne nag lislaam da ko dàq ngir daa teggini wut di ci jànginu lislaam. Kon mi ngi noonu, ñu ngi ndokkeel mboolem jullit ñëpp nag ci at mu bees mi ci turu Darou Manane TV nga xam ne yéen a ngi koy sopp, di ko topp, di ko wetli ko, di ci jànge seen diine, di ci informé wu itam ci li nga xam ne moo xew ci dëkk bi, ci turu Cheikh Abdourahmane Diop mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak mbooleem ñu ko àndal. Maa ngi sant bu baax sëñ Xaadim Badiane mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi, waaye ziyaare ñëpp nag, sëñ Mor Kan, soxna Lo Sëñ Didi, soxna Maguette, ba ci sëñ Bàcc Gajaga ak ñoom ñëpp rek, waaye ma kenn. Di leen ñaanal suñu borom ñu fekk at yu bëree bëri, te at mu ñëw rek suñu borom di gën a yëkkati suñu kër gi mu jëm ci kaw, ba lépp fu ñuy dégg ab télé boo xam ne day dox ci lu baax rek, ñu dégg fa suñ télé bi wala dégg ko fu ko gën a kawe. Ñu ngi koy ñaan ci barke borom Daaru Muxti. Ñu ngi saar ñëpp nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.